Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, ça va, jàmbaar.
Fàttali ma tur bi ak sant.
Mamadou Thiam.
Mohamed, en tant que Sénégalais, tey dikkaat naa ci beneen question. 2 at ginnaaw bañ ko dénkee réew mi ak léegi, président Diomaye ni que le 17 juillet bi ñu dëgmal day recevoir ancien président bu Sénégal de Macky Sall. Contexte politique bi par rapport ak koo xam ne adversaire am la woon ci élection yi passé, li fi amul lépp ci ay promesse, tey jii mu ko recevoir, en tant que Sénégalais, ba yëg-yëg nga ci am?
Man, en tant que Sénégalais, en tant que Pastefien ku bokk ci Ousmane Sonko, man su doon man laa, man du ma ci bokk. Du ma bokk ci ñoo xamante ne ni yow loo xamante ni yow da nga koo wàccoon. Man maanaam Macky Sall, ñun population Sénégal, waxuma la ñun ñu bokk Pastef de, waaye loo xamante ne ni ñoom ñoo ñun ñoo population Sénégal yoo xamante ñun ñoo doon xeex, dañoo xeexoon ba jëlee fi Macky Sall. Woo rupture lañ ñoo woote woon, maanaam ñoo xamante ne ni xam nga Macky Sall mbokk mi mooy ñoom ñu koy waxeeti APR, ay ñoom nu mu tuddati, ñoom Tanor Dieng, nu ñu koy waxee, ñoom ay Abdou Diouf, ñooñu maanaam socialiste saar kii yooyu loon quoi, ancien kii yooyu noonu. Xam nga ñooñu jëlee woon nañ leen fi, bañ leen suñ tegee tey Jomaay, maanaam dinañu indil lu bees, dinañu indil lu bees ñoo xamante ne nii dañoo lekk alalu Sénégal, ñooñu ñëpp dañu leen fi jëlele. Yow dafa la 200, yow yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko di liggéey, yaa ngi liggéey, ñëpp ñu nga xamante ni ñëpp yow ñoo xam ne ñoo xam ne sax dañoo ragaloon daw génn. Léegi ñooñu sax léegi ñoom ñu ngi ñëwaat nànk-nànk ba yow ndey mbi li goo xamante ni sax yow dañ koo dàqoon, yow da nga koo indiwaat ngir lan? Bëgg am beneen mandat. Jaru ko ci. Gis nga, dignité mooy lépp. Jomaay nag léegi dignité am lay gën di xawee ko temps bu nekk. Lu tax yow koo xamante ne ni yow ñi nga àndaloon ñëpp, kenn koo xamante ne ni yow soo taxawoon yow tey Jomaay ñu gis sa photo rek, yow nit ñi dañ lay bàyyi ko, dignité am xawee ko na. Ba yow tey soo demee nga jëlee ku gën a mag koo xamante ne ni yow 80 nanga personnes yow rey nga ko, yow ñoo xamante ne ni yow alalu Sénégal yëpp yow bafe nga ko, yow nga ñëw nga ne ko yow ngay recevoir à palais bi. Te yow xoolal bu muy génn sax, yow Macky Sall bu muy génn dem biti réew Maroc, yow suñ avion bu ñu ko joxoon sax yow ñun neexuñu. Yow bu affaire yi jàllee sax ñun dañoo wax lu tax yow nga bàyyi ko muy dem. Yow tey ñu ne yow yaa ko woowaat, yow nga indi ko foofu noonu, loolu jaaduwul.
Alors mi ngi recevoir ancien président, pour yow en tant que Sénégal, lan mooy jubluwaay bi?
Politique rek ci la nekk, pour wut mbooloo, wut nu muy récupérer par jàpp ne war na mën a récupérer waa APR. Jàpp na ne léegi su dalee leen Macky Sall kii boobu mu jàppale ko ndombal tànk bu muy am foofu noonu.
Parce que aussi nee nañ Macky Sall dafa wut si jàppale Macky, jàppale Diomaye. Est-ce que Macky Sall moo ci am intérêt?
Non, moom dafa jàpp ne moom maanaam moom dina ci am intérêt. Diomaye loolu la jàpp quoi, moom jàpp na ne moom dina ci am mbooloo, loolu la ci jàpp. Waaye man jàpp ma ne man Macky Sall maanaam ku xam lu ñu doon xeex laa wax de, fekkee lu ñu doon xeex ba léegi moom ci loolu lañ nekk. Man Macky Sall jàpp ma ne war na ci am dara quoi, jàpp ma ne. Waaye sénégalais nag moom daa yomba fàtt. Sénégalais moom noonu lañ def, ñun dañoo yomba fàtt parce que nit ñi mën nañuy dóor dóor yu métti tey mu def benn affaire rek, ñun loolu dañ koy fàtt, ñu jël Macky Sall ñu tegat. Waaye Macky Sall mooy loolu, waruñ ko fàtt, waruñu fàtte Macky Sall de, parce que li mu fi defoon ba tey mu ngi fi nii. Su dee ci kayit mu ngi fi, su dee ci jëf ji soo duggee léegi da nga koy gis.
Coow li bari na, Pastef ber na yëfi boppam jamono ji, Diomaye jëm ci parti, Macky Sall di ñëw. En tant que Pastefien, lan nga yëg tey ci politique Sénégal?
Politique Sénégal mu ne tuddee Pastef moom ñoom su ñu nekkoon ba léegi ñu ngi foofu noonu. Waaye ñeneen yow xoolal ñoo xamante ne nii yow soo demee wàllu politique am na ñoo xamante ni comme taaru ma xawal lii sax, ñoo xamante duñu liggéey nangoo liggéey, mooy taaru ñu ñuy tuddee ay petit marabout quoi, toog muy dox ñooñu noonu. Ñooñu léegi da nga leen di gisaat sax ci internet bi ñuy génn. Lu tax ñuy génn? Parce que xam ne jàpp nañ ne suñu demee ci Jomaay dañ am dara, moo tax ñuy génn. Wa Jomaay ci projet boppam la nekk. Jomaay ci projet boppam, projet boppam mooy lan? 2029 pour nu mu amee candidat. Yow Jomaay suñu demee ba tey yow nga ne da ngay taxawal parti, yow parti bu la indi ci gouvernement bi fan la? Yow tey nga bàyyi loolu yëpp, yow nga ne da ngay wuti woon mbooloo, te yow mbooloo moomu noonu moo ëpp doole fii nii. Yow xam nga ne Pastef léegi mënoo gis benn parti bu ko ëpp doole fii.
Pour jeexal, ba fi mujj waxoon nga ma dafa tas sa yaakaar, ba tey yaakaar jaa ngi.
Ba léegi ay man bàyyi naa ko, man le 8 ba laa ko bàyyi woon ba léegi nii.
Waaw, moom dañuy sant Yàlla rek, mais xam nañ ne moom comme li ñu waxoon bu njëkk la ñuy dellaar rek, diggante Bassirou Sonko wala diggante Bassirou ma président Macky Sall. Waaw, askan wi dañ si am mbetteel bu baax a baax, ndax parce que moom li mu si waxoon dem ba mu yàgg mu dee dëppaat dëkk recevoir, loolu moom askan wi dañ si am mbetteel ñu si ëpp kanaa ñi farag moom. Mais ku xool yoonu politique, xool li nga xam ne li jaadu la, wax dëgg Yàlla diggante boobu moom warutoon a mën a dem da ko recevoir aat.
Ak li ko Bassirou Diomaye Faye wax yëpp yëpp, président Bassirou Diomaye Faye li mu wax yëpp, président Macky Sall la. Comme ça xeex bi fi mu dalee dem 21, 22, 23, 24, loolu yëpp mu jël ko sëf ko Macky Sall la. Macky Sall, président Macky Sall jël ko tëj ko. Ousmane Sonko xeex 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 ba mu génnee ko, moom mu bedd Ousmane Sonko, jëlaat président Macky Sall bëgg ko recevoir ko. Loolu mooy dana door waay trop.
Alors tey jii mu nekk situation boo xam ne gis nañ Pastef tey jii béroon nañ ñoom ñaar, mais tey président Diomaye recevoir Macky Sall, pour yow, parce que nee nañ Macky Sall day ñëw pour sàkku mu jàppale ko ci Nations Unies, pour yow intérêt Macky Sall ji, est-ce que mën ñu koo nangu? Est-ce que président am na ci intérêt nga jàpp?
Non, président moo si intérêt, Macky Sall moo si am intérêt. Président moom day gën a wàññeeku rek, parce que loolu da koy xeebloo boppam, ndax moom li mu sa waxoon dégg nañ ko. Moom taxaw na ne wax ci li mu si wax ba pare. Tey bu Macky Sall demee ba nga xamante ne xam na ne mënut a dem, mu ñëw dëppaat, moom moo si am intérêt, parce que APR moom amuñ ñàkkuñ fayda. Paa APR moom ñàkkuñ fayda. Mën nañu def nag loo xamante ni tey président Macky Sall dañ si am intérêt ba pare, ñu xëy dëpp sànni ko moom. Moom bu boobaa mooy see perte rek.
Diggante Pastef ak li nga xam ne mooy président Diomaye, yaa ngi jàpp ni ba tey, parce que ma fi mujjee daanaka war nga la waxoon, yaa ngi jàpp ni waa kàddu góor am na ci ba tey?
La war la man kay la ma la waxoon dim laa lay waxtaat. Président moom war nañu ba bu yàgg, mais warut Ousmane Sonko moom kenn, moom askan wi la war, parce que moom lim ñu jaayoon ba ñu jënd ko, fal ko, teg ko foofu, mu jël li nga xamante ne moom ñoo xam moo tax li président Ousmane Sonko wax démb rek, bale gi da si toog, toog na si bu yàgg, parce que bale gi dañ ko jëloon na ko raxas na bal ñëpp, jëlaat administration bi, jël lépp defar ko mu jekk, comme lu askan wi waxoon, jaayoon li mu jaayoon askan wi, ñu mën see suubu. Mais ba mu ñëwee daal ba toog, moom dafa jël bale gi di toogaa si ba mu jekk comme nu mu toogee nii. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo ko ànd toon ak moom indi ko ci pouvoir bi, mu dàq ñooñu. Ñi nga xamante ñoo ko doon xeex démb, mu jël leen falaat leen rek.
Pour jeexal, discours Sonko démb bi, en une minute, nan nga ko gisee? Attaqué na président.
Non, kontaan naa, parce que maa ngi soo gis nag vrai vrai Sonko, parce que da ko doon jéggal, ndax bëggoon na mu ñëw jege si ko. Waaw, bëggoon na ko récupérer, parce que xaritam la, doomu ndeyam la, léppam la. Am yoo xamante ne tey fekkente ne sa xarit da la ko def, non, doo gaaw a résister, da nga koy woo ci njekk ak teraanga. Bu bañee nag, yow li nga xam ne nga digaloon askan wi, waaw, nga wax ak ñoom. Waaw, lu man loolu laa gis ci discours bi.
Bu njëkk am naa ci ñaari gis-gis. Bi njëkk mooy sénégalais la comme ñun, yore réew mi pendant 12 ans. Waaw, mu rafet loolu nag, mu rafet trop. Yàlla def mu jóge fii, Diomaye remplacé ko. Ñi di ko xaar ci Nations Unies bi te ñu yéene ko ko trop en tant que sénégalais, en tant que africain aussi, en tant que doomu aadama aussi. Ñu koy xaar mu ñëw, ñu teeru ko nuñ ko war a teeroo, waaw, ci kàttanu Yàlla. Aussi tamit ñuy waxal, xamal ñi nga xam ne ñoo ko war a teeru, ñu xam ne nit sénégalais la ñuy teeru, suñu mbokk sénégalais la ñuy teeru. Daf fi jóge woon, jóge bu rafet, war fi dellu si waat. Je pense que pour comme campagne, ñu ngi koy teeru, di ko xaar, di ko teg fi ñu ko war a teg, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teg ko ci bopp Nations Unies, ndax loolu ndamu Sénégal la, ndamu africain la.
Mais par rapport ak waa Pastef ñi fara ci parti boobu, ñu bari dañ jàpp ni c'est inconcevable tey si président bi nga xam ne ñoom ñoo ko fal ak li amoon lépp di recevoir Macky Sall. Ban jëg nga ci am?
Waaw, wàccee sa bopp la, parce que Macky Sall sénégalais la comme ñun ñëpp. Boo ko tegee fi nga ko war a teg, fa nga teg sa bopp. Waaye boo ko wàccee fi nga ko war a teg, wàccee nga sa bopp. Normalement. Ah, mais du Diomaye de, du Diomaye. Diomaye moo tax mu ñëw fi ak sénégalais yi. Ñi ko war a teeru nañ ko teeru. Nit nag, ñëpp bëgg la mënul nekk, ñëpp ànd ak yow mënul nekk. Te comme jógee na fi, am na luñ ko waxal ci ginnaawam, dana tax xëy na am na ñoo xam ne duñ ko bëgg a teeru teeru bu rafet. Waaye tamit nag amuñu droit bu mu am ci, amuñu droit ci réew mi bu ñu amul, bu mu amul moom.
Ñi intérêt Macky Sall moo feeñ ci lii nii tey. Est-ce que président Diomaye am na ci intérêt?
Waaw, Sénégal yëpp a ci am intérêt. Ku ko jéem a yàqal, sénégalais yi ngay yàqal, parce que buñ koy fal, faluñu ko au nom de son nom. Moom dañ ko fal ci, dañ ko bëgg fal ci turu Sénégal. Kon ku ànd ak moom, ànd nga ak moom ci turu Sénégal, mais ku ko xañ tamit, xañ nga Sénégal.
Man en tant que sénégalais, ni ma ko gisee, ñoom ñaar seen intérêt personnel la. Intérêt Diomaye mu ngi ci, intérêt Macky Sall mu ngi ci. Bu duutoon ONU bële ak Diomaye li mu dàq Sonko, yàquwante moom te amul fenn fu muy taxaw. Kon du moo Moog Macky Sall duñ déggu ba Macky Sall di ñëwaat. Kon ñoom ñaar seen diggante li ko lal lii du daraay intérêt Sénégal, seen intérêt ñoom ñaar la. Kii bëgg na ONU, kii bëgg na ku ko jàppale ci politique. Loolu dong la moo leen boole ñoom ñaar. Mais daraay Sénégal ak sénégalais yi seen yoon nekku ci, ndax du seen mbir. Bu doon intérêt Sénégal rek, fekkoon ne Macky Sall mu ngi doon dawal intérêt Sénégal wala Diomaye di dawal intérêt Sénégal, ñoom ñaar duñ mos a daje, ndax am na lu leen boole woon bañ tàggoo ba yoonu kaso am ci, ba Macky Sall jàpp Diomaye tëj ko ci benn tuite bu mu def rek, mu jàpp ko minuit minuit yóbbu ko kaso. Dégg nga, Macky Sall wàcc fanaanut ci réew mi. Keroog ba mu wàccee fanaanut ci réew mi, du lu Senghor def, du lu Abdou Diouf def, du lu Abdoulaye Wade def. Yaa ngi dégg, mel na Macky Sall moo ko defagu 1960 ba tey. Nga wàcc sa réew, fanaanoo fi, nga génn dem, yaag sa njaboot yëpp ngeen ànd dem. Lan moo ko waral? Daw daw boobu lan moo ko lal? Dellu sim bi lan moo ko lal? Moo tax sénégalais yi nañ nekk ay nit.
Alors bu ma taxawee sa question bi te kon tey lan moo ko may fit ba mu am mën a duggaat Sénégal tey ci jàpp na ni xam na ne dara ko ci.
Li ko may fit lenn rek la, dafa waxtaan ak kii comme moom moo yor Sénégal, moo yor doole ji, moo yor bigam di signé, moo yor gendarme ak police, moo yor justice bi. Tey munu ko man lenn rek nga may ga laa lay garantil. Munu ko kenn ku ne dafa am lu mu garantil moromam. Kii daf ko garantil ne ko bëggoon naa dem ONU, nga am loo ma bañal, nanguloo ma dara. Soo bëggee ma jàppale ci politique, da nga may garantil sama sécurité ci Sénégal. Su ma ñëwee, ndax aw ma fa benn sécurité, ndax na ma fa jógee xam naa ko, la ma fa def xam naa ko, li ma teg askan wi xam naa ko. Dama ne Macky Sall dong laa mos a gum gis ci àdduna nit ku xam ne dafa gañe réewam di lor askan wa, 90 personnes dee ci ayam. Ci Macky Sall dong la amee, moom responsabilité am la. Te kullukum raayin wa kullukum mas'ulun an raayati. Nit ku ne sàmm la ci njabootam, te boo léegi dañ ko koy laaj. Dégg nga, 90 personnes wala 95 personnes dee ci ay Macky Sall. Macky Sall daw génn réew mi. Tey buy dellu si waat ci réew mi, la koy tax a ñëw ci réew mi Jomaay la. Moom ak Jomaay ñoo lal seen deal. Maanaam deal yi Macky Sall doon def ci jamonoy Sonko, di am fu muy jaarale Sonko, deal yooyu la Macky Sall daf cee nàmp léegi ba regg ci, ba mësër ci, mënatu ko ba. Adduna ñoom dañoo defe ne àdduna mën nañ koy def ay deal, di def ay deal, di def ay deal. Ji nga askan bi yeewu nañ yeew gu xam ne fi ne yow nekkal di deal say deal, ñoom ñu xam liñ xam di ci topp di ci dem. Ñoom dañuy nax seen bopp, rëdd ci ndox rek ci lañ nekkee. Barke alquraanu karim, li ma lay wax nii, gis nga ñoom luñ mën a def ci ñoom ñaar rek lay yem. Ñoom ñaar rek la concerné. Ñoom mënatuñoo fexe ba xolu Sénégal yi dugg si ñoom ñaar.
Diomaye mi ngi ci tànk deuxième mandat pour.
Ma ne xam nga deuxième mandat du lu xam ne dañ koy karta, du lu xam ne dañ koy naxante. Da ngay liggéey lu tax ñu fal la deuxième mandat. Sénégalais yi nelawatuñ. Boo defee lu ko jar ñu fal la deuxième mandat, soo deful lu ko jar mënoo fexe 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 ba lal ay pexe bañ fal la deuxième mandat. Lii mooy wax ji. Ñoom dañuy sonal seen bopp rek. Ñoom dikkab Macky Sall bi, dama koy waxaat, ñëwab Macky Sall bi du intérêt Sénégal, du intérêt sénégalais, seen intérêt la ñoom ñaar. Kii daf ko lalal ne ko da nga may jàppale ONU, kii lalal ko ne ko da nga may jàppale ci politique, ndax ka ma yaakaaroon ci politique dem na, askan bi war nañ ma gannaaw. Mu yaakaar ne Macky Sall mën na ci dara, te tey la ci Macky Sall gën a tële. Macky Sall buñ ko doon bañ fukk, gannaaw bu mu gàddaayee dem ba gedd réew mi, moom ak njabootam ak ñeneen ñi ñu àndaloon ñuy roor réew mi, ñu gàddaay réew mi dem, tey lañ leen gën a bañ. Bu dee 10 la woon démb, tey 100 la. Loolu bu yeboo ñu xam. Merci, jaajëf.